Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di juriste Diouf di akub juriste en même temps chroniqueur, ginnaaw ba kii di Bouba Ndour génnee ci jàkkaarloo bi ñu daan amal démb, daal di xamal Sénégalais yi que ne kii di Jean Michel Sène di directeur général bu ASER, moom ci wàllu boppam moom moo ko oolu woon di doon sàkku ci moom ngir mu daal di envoyé ay éléments ci biir émission boobee di jàkkaarloo. Te li ni mel moom moo sababoon ñoom waa jàkkaarloo amaloon benn bande annonce daal di annoncé que ne élément kii di Jean Michel Sène dina ko daal di teewee. Waaye ginnaaw bañ demee ba ci cappaandaw ga, kookee di Jean Michel Sène envoyé wul benn élément am. Te li ni mel lenn rek lay daal di tekki, te moom mooy que ne kookee di Jean Michel Sène dafa daal di waaf. Ginnaaw ba kookee di Bouba Ndour biralee kàddu yooyee, kii di juriste Diouf daal dina ko ciy tontu. Kii di juriste Diouf ne lenn rek moom moo sababoon kii di Bouba Ndour biraloon kàddu yooyee di daan xamal Sénégalais yi que ne Jean Michel Sène ci wàllu boppam moom moo ko daal di oo di daan sàkku ci moom akub émission, te moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko dafa biraloon ay kàddu daal di wax que ne képp ku bokk ci moom na éviter di amal ay émission biir TFM. Ne kii di Bouba Ndour daa bëggoon a xamal Sénégalais yi que ne donte kii di Ousmane Sonko daal dinay wax loolee ba ñëpp daal di koy dégg, waaye nag am na ñoo xam ne ci moom lañ daal di féetee nekk ay jege ñaaleem, ñooñee ñoo ngi continuer di ko oo ngir daal di am ay émission ci biir TFM. Nee na kii di Bouba Ndour lu mu war a daal di xam moom mooy que ne moom ci wàllu boppam lenn rek moom moo sabab muy toog ci plateau boo xam ne dañuy waxtaanee xam-xam di fa biral ay kàddu, te moom mooy que ne dafa daal di féetewoo ci télévision bi nga xam ne magam moo ko daal di moom. Ne li ni mel sax ci jàkkaarloo bu daal di wees, ki nga xam ne moom moo doon teewal Mimi Touré fàttalil na ko kookee di Bouba Ndour, daal di koy xamal que ne du parcours, du mérite, du lenn lu ko fa daal di teg loo xam ne mën naa daal di impressionné doomu aadama, waaye lenn rek moom moo ko daaj ci émission boobee moom mooy lum daal di nekk rakk Youssou Ndour. Te ne kii di Bouba Ndour li ni mel rek lay bañ a daal di dégg, te ne loolee rek moom mooy réalité bi ci réewu Sénégal.